Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen askan bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan ngeen partager ma vidéo bi. Yàlla na leen fekk ci jàmm. Man nag du ma topp katu kaa, du ma wax sax ci ay cas, waaye des fois day am ay problème yoo xam ne yow daf lay laalaale ba yow daf lay tuusee, da nga ciy bëgg a wax sa xalaat. Man nag diggante Mia, yaakaar naa ci laa bëgg a wax ak jëkkëram bi nga xam ne moom la tàggoon. Mia, man de dama am benn conseil bu ma lay jox tant que sénégalais ak moroomam, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Ma ni santal Yàlla, ndax dégg naa ci sa biir yi wax nga ne chaque weer bu dee sa papay doom dina la jox yow 200 000 pour nga jox ko sa doom, waaye leneen li ci des yow yaa koy defal sa bopp. Ma jàpp ne doom ñaar ñoo ko sekk, muy papaam ak yaayam. Bu papa ci gàttee xel ba deful, yow mi yaayam xamal ne doom ji suba mën na la jariñ. Mia, fii bari na, xam nga benn doom rek ku la ko wàccee, benn doom ku la bàyyi wàccee la ko, bàyyi la sarse bépp rek, teg na la coono. Fii am na ñu ñu bàyyee, ñu ñu wàcc bàyyee leen ñeenti doom, ñii ñu wàcc leen bàyyee leen ñetti doom. Keroog bi ñu leen fasee, depuis 8 at wala depuis 5 at, seen papay doom boobu la ñu mujj gis doom yooyu. Du téléphone, du yére, du dàll, du saak, du jàng, du dara. Te boole kook dañuy dem di takk yeneen jabar ci biir kër, di ko yóbbu di takk ka tekki pour jàpp ne yow dañu lay naqaral, bàyyee la doom yi pour teg la yow coona. Ndax dafa bari góor ñu soxor, ñu iñaan, ñoo xam ne dañu naan bu ñu ko waccee di ko jox, di jëlaat sama xaalis di ko jox, moom mën na jekk pour dem sëyaat ak beneen góor. Moo tax dañuy obligé bàyyi la ak doom yi, bàyyi la ak coona. Ak Sénégal ni mu méttee, sa njàng doom yow la, yow yaay fexe ba say doom jàng ci école yu baax. Bu événement ñëwee, yaay fexe ba say doom am mbubb, am dàll. Yow yaay fexe ba say doom yor ci téléphone yi. Yow yaay fexe ba say doom lekk. Yow yaay fexe ba say doom am dëkkuwaay bu baax. Te moom pourtant mi ngi yor yeneen, takk yeneen jabar yoo xam ne andi nañ fa ay doomi jiitle yoo xam ne moom juru leen, mu mën a yor doom yooyu noonu, di jëndal ñooñu mbubb, di jëndal ñooñu dàll, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Mu mere benn jigéen, fase ko, fasewaale doom yi. Loolu góor bu gàtt xel moo koy def. Kon Mia, man problème bi daf ma touché, barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar. Te pourtant ñi ngi doon ay jigéen yu jàmbaare, ay jigéen yu brave yoo xamante ni dañuy obligé takk seen sër ba mu dëgër, duñu fo, duñu taxawaalu pour satisfaire seen njaboot googu, ba nga xamante ne ëllëg seen papa boobu jàpp ne bu bàyyee seen yaay, bàyyiwaale doom yooyu, doom yooyu suba dinañ souffrir. Bu fekkee jigéen bu am jom la tombeel, jigéen boobu du def lu du takk sëram, ndax day bëgg moom it suba doom yooyu bu ëllëgee ñu tekki, nekk doom yu ñu yar ba ñett ba gàcce gi ñu tegoon ne yow moom ngay am, wala yow ci souffrir gi nga tegoon ne moom ngay nekk, duñ la gis benn yoon ngay souffrir. Ñu ngi la gis ngay belli, ñu ngi la gis ngay jongoma, ñu ngi lay gis ci réseau yi, ñu ngi lay gis nga nekk ci bonne condition. Seen xol ñoom ñooy gën a dagg, ndax ñañuy takk, yow yaa leen gën jikko, yaa leen gën. Kon santal Yàlla bi nga xam ne sa yow sa bàyyi doom au moins mi ngi bañ 200 000 di la ko jox chaque weer. Man benn ci man dama lay jox rek exemple. Man sama bàyyi doom fase na ma, fase waale ma ak ñeenti doom, ñett ñu jigéen ak benn bu góor. Depuis 7 at ma jóge foofu ak léegi, du mbubb, du dàll, du événement, du lekk, du naan. Waaye jigéen bu brave muy fexe naa ba samay doom ñi ngi jàng ci condition yu baax, école yu seer, te école privée laa leen di dugal. Man sama taaw ki ci topp déwén la war a def bac, te mi ngi jàng ci école bu cher boo xamante ne man sama mag bu góor moom moom école boobu, mu jàpp ci lool nag, jàppale ma lool. Sama beneen doom bu góor mi ngi nekk ci internat bu baax boo xam ne man sama doomu ndey moo yore internat boobu, musuma ci laaj fukki dërëm. Ñeenti isib moo ko teew mokkal alxuraan, ñeenti isib, te xale bu ndaw la. Ñaar ñi ci des ñëpp, kii am na BFEM, keneen ki tamit mi ngi doog a dugg, yaakaar naa ci benn internat boo xam ne bëgg naa mu wàcc alxuraan. Lu ma wàññi dara. Pourtant nit musuma gis ba xam ne daf may souffrir. Te des fois damay wax nii bégal nit ñi, soo paree des fois da ngay jooy, te dañ lay xoqtal di wan ne takk naa beneen jigéen boo xam ne doom yi mu andiwaale ci biir kër gi juru leen, waaye da leen di yor ngir naqaral la yow nga bàyyi say doom, du lekk, du naan, du jàng. Nga bëgg a yóbbu tribunal, sa yaay ne la du dem tribunal. Xam nga yow dem nga tribunal ba tribunal taxaw ne doom yi nañ leen jox 200 000.
Yow boo bëggee dem tribunal, sa yaay mooy bokk ci yenn famille yoo xam ne danaan la du am, ndax suba yow say doom mën na màgg na yow yaa yóbbu woon sa papa tribunal. Fii bari na jigéen ñu fiy souffrir, bari na jigéen ñoo xam ne dañuy reetaan, bari na jigéen ñoo xam ne dañuy génn ci internet bi, bari na jigéen ñoo xamante ni dañuy sañse ba jekk di sinap, kontaanuñu, ndax góor teg na leen loo xamante ne ci àdduna ñemeetuñu sax sëy ak beneen góor ba di ko jural sax doom, seen xel xalaat ko. Moo tax sant Yàlla, man de bu doon mën a bul wax, bu la nit dugal, ndax sa bàyyi doom sa doom la, lépp loo ci def suba munoo fexe ba jurul doom boobu noonu. Man de sama doom yi ma am, barke rasulillahi mi ma yaakaar ak sama bakkanu doom, ñi ngi may dégg ci internet laay waxe chaque jour, dama leen di wax bu ngeen jàngee ba suñu borom defal leen li ngeen bëgg, bala ngeen maa defal dem leen ngeen defali seen papa, bala ngeen maa yóbbu màkk dem leen yóbbu màkk seen papa. Seeni nopp duma ci def wala ma di leen gëmloo ne seen papa yoru leen, seen papa defalu leen dara ba tax na da ngeen a war a bandoona seen papa. Non non, ëllëg doom bii mën na màgg yóbbu papaam màkka, mën na màgg nekk multimilliardaire di yëkkati ay ba alal di ko yëkkati di ko jox papaam. Léegi kan mooy rus? Kan mooy rus? Même ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñoo xam ne dañ leen di fase, ñu jël doom yi nga xam ne moom la Yàlla séddale seen diggante ñoom, ñu jël doom yi di ko xeexe ak ku góor ki di ko xeexe. Man gëwuma góor wàcc la bàyyi laa ki doom nga jël doom yooyu di ko xeexe ak papaam, du ko gis du ko dégg, déedéet. Bu papa ji amul fayday woo ko sax, yow amay fullay yëkkati sa téléphone jox ko ne ko am wool sa papa, ndax diggante papa ak doom daa am lu muy yëg. Sëy ak tàggoo ñoo ànd, suñu boroom fase la njëkk a daganal ci sëy, wàcc la njëkk a daganal ci sëy, donte fase noonu la naqaree suñu boroom, waaye moom la njëkk a daganal, bugg ko. Am na ñoo xam ne tey boo leen woowoon ne leen kaay leen seede ma ñu fase ma, du ñu ñëw mukk, ndax du ñu fekkee fu ñuy tase sëy. Dama ne fii dafa bari ay jigéen ñu souffrir, dafa bari ay jigéen ñoo xam ne dañuy jooy bu ñu tëddee guddi bala ñuy nelaw, dafa bari ay jigéen ñoo xam ne fi ñu jaar dafa metti. Yéen góor ñi, bàyyi leen bu ngeen di takk jabar ngeen fekk leen ci ay conditions yu baax, ngeen takk yóbbu, am ak moom doom, problème am nga fase doom ji, yow yaa ko jur, te ba ngeen koy jur da ngeen koo bokkoon ci bànneex, da ngeen koo bokkoon ci mbégte, da ngeen koo bokkoon ci yow nga am plaisir bi mu am ko, ngeen sëy ci farata ak sunna ba doom juddu ci. Kon yow miy baay bi, ban responsabilité moo la ci war a yor, donte dangaa wacc yaayam muy dundal ko, dëkkal ko ba pare ay sars yu bari war la yow miy baay bi, te teewul dangaa tàggoo ak papaam, waaye sóoraaleel ne doom ji ci sa gaño la waddee. Loolu mooy dëgg. Moo tax Mia, problème bi démb ba léegi maa ngi koy dégg. Barki Serigne Touba daf ma tuuse. Àdduna lu metti yàgg na fi, waaye nag bari na ay jigéen ñu jàmbaare, ay jigéen yu brave, ay jigéen yoo xam ne walla kuy seenu seen defet ba tax nga bàyyee leen ay doom, jàpp ne doom yi buñ fekkee ne yow sa loxo dugg ci moom, ndey ji dina am lu ko naqari wala ku ko gis yërëm ko. Non non, amal sa jom yow mii ku jigéen ki, bul bëgg mbubb, bul bëgg dàll, bul bëgg dara, fexeel say doom nekk ci condition yu baax. Depuis 7 at fàttaliku ma fu ma jënde yére boo xamante ne mat na 50 000, amul. Du événement tabaski, du événement korité, te chaque année même ku tabaski damay fexe jënd xar jox samay doom pour ñu tabaski, màggal damay fexe am nag wàcceel samay doom pour ñu màggal ci seen kër maam. Nit noonu lay def, mu di la gis xolam di bon te li mu foogoon du am. Loolu nag boroom jom moo ko xam. Waaye foo tollu woo sa papay doom, bu seen ravitaillement manqué sax nga woote ne ko weer bi dee na yóbbante woo. Loolu du jigéen bu am jom du ko def. Takkal sa sër, bul bëgg dara, fexeel sa njaboot nekk ci bonne condition. Bu ñu màggee coono yépp day jeex. Ku màggale mu jeex, ku màggale mu jeex, ku màggale rek coono yépp jeex. Ndax doom nawle la. Yow muy ku góor ki, fàttalikul ëllëg sa doom liggéey ba am ndam, Yàlla tekkil ko, teral ko, mu yëkkati alal di la ko jox, ngay xool yaayam di xool doom jooju, loolu gàcca la. Waaye yow mi war a dundal sa doom te dundaloo wër, maanaam li ñu waroon a dundee te dundalul, suñu borom day dagg wërsëg boobu noonu. Yow li nga waroon a am doo ko am 100%, ndax li mu war a lekk ci yow ci sa wërsëg nga xañ ko doom yooyu, suñu borom day couper robinet boobu noonu. Góor ñi, bàyyi leen jigéen ñi ngeen di xoqatal ak jigéen ñi ngeen di mas teg problème ba bu ñu jógee ci sëy dootuñu bëgg a sëyati. Dafa métti li ñuy dund, dafa métti.
Lii rek laa bëggoon ku ma ko partagel.
Bis boo leen déggee ne Mia Guissé mu ngi def concert wala mu ngi dem tournée wala génnee na album wala génnee na clip wala génnee na son rek, bu mu leen bett. Ba léegi yéen comprendre goo leen manipulation bi am ci TikTok bi. Instant bi amee nañ TikTok bi, ku nekk di ŋang di ñépp, ku nekk di ci wax. Man Mia Guissé ak No Face dama ciy maandu. Xam ngeen lu tax? Tant que gisuma Mia Guissé ñi ne ko may nañ ko jëkkër alxayri, du ma gëm ne divorce boobu am na. Man pour man ba léegi dañuy manipuler de. Pour man No Face ak Mia Guissé musuñoo réeroo. Man du ma bett bis bu ñu newee No Face ak Mia Guissé ñu ngi gisante. Xool leen passeport Mia Guissé, xool ndax xool dëkk bi nga xamante ne nii fa lay gën a dem, wala bu nekkee No Face nekkul ci dëkk bi, bu nekkee No Face nekkul Sénégal, xool leen passeport Mia Guissé, dëkk bi muy gën a dem rek, xam leen ne No Face mu ngi foofu. Ñoom ñaar musuñu réeroo. No Face ak Mia Guissé mënuñoo jàngal bëggante, mënuñ ñoo jàngal sëy, mënuñ ñoo jàngal na la ñuy def ba toog ci sëy. Ba pare ñu ne Mia Guissé ak No Face divorcé nañ. Man loolu mënuma ko gëm. Seen xel yi def leen ci ndox ngeen di xalaat. Bu leen dégg tell rek ne rajax, bu leen dégg tell rek ne damm na. Xaar leen ma ma ñëw. Ma ne No Face ak Mia Guissé seen divorce bi duma ko mës a gëm tant que gisuma Mia Guissé ñu ne muur nañ ko, sëy nañ ko, sëy takk nañ ko boog. Lépp marketing la, lépp communication la, buzz la rek, buzz la rek. Boo leen seetloo, à chaque fois Mia Guissé war a génnee clip wala war a génnee dara, No Face dina génn def vidéo wax ay bal, wala No Face dina génn publier Facebook bind ay bal, wala No Face dina def vidéo wax lu ko saf, wax lu ko neex. Ñu naan waaw No Face Mia Guissé, bu ko defee Mia Guissé daal di génne clipam jaay ko mu def ay 1 million. Ñun la ñuy fowee nii de, ñun la ñuy fowee. Def leen seen bopp yi ay ndox. Pour l'instant duma leen waxagum ban dëkk laa nekk, mais man maa gis Mia Guissé ak No Face ñu ànd. Te bis boo Mia Guissé waxee ne loolu du dëgg, man dinaa leen génneel photo, dinaa leen génneel photo te dinaa leen wax ban dëkk la. Bàyyi leen di neex a manipuler, lu ñëw rek ngeen bokk ci riir mi. Musuñoo réeroo ñoom ñaar. Sonko ak Jomaay la, Jomaay ak Sonko la. No Face ak Mia duñu réeroo. Business la ñuy def, business la ñuy def bu metti nag, jaarale ko nag ci divorce.